Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram pa.
C'est mais mère, xoola, man yoruma quoi. Su ma yoroon du ma xaar nga laaj ma sax, dama lay jox direct. Xoola samay poos, dara nekku si, maa ngi nii yoruma dara.
Waaye yow man nga ni lu ma la laaj le nga ni yow amoo ko, may wax nag nga génnee sa poos yi nii.
Wuyu ma yow, bàyyil gone gi, bëgg nga xaalis torop. Yow kii bu la joxee xaalis doo ko laaj sax fu mu ko jëlee. Ah, kii fu muy jëlee xaalis? Kii xëyul gont ba pare nga koy laaj xaalis. Bàyyil jàmbur. Moom fii, je suis fier de toi, kontaan naa trop parce que démb fii laa toog ci seen live Facebook, seen soirée bi ngeen wax, ngeen wax si koñ bi fan yii yëpp. Ma gis la ngay baat rek, sa bàyyi kontaan na si yow. Noonu la bu ñuy woy seen maam da ngay jóg fëggatu. Waaw, waaye ñuy woy seen maam nga toog rek baaxul.
Baatare, yow léegi laa la laaj nga ni yow yoroo dara, ndekete yow dem nga si soirée bi di baatare. Sàmba àllaar bi nga doon, waaye yow Alaaji koo yab? Xam nga ni yow li nga nekkee nii sa papa la si bàyyi, waaye du man de. Yow jariñoo dara dara dara, amoo benn njariñ.
C'est tête, mais mère, yow na ngay jure sa doom ba pare naan ay jëriñoo dara affaire yooyu quoi. Yow lii ba ma koy wax sax sama xel bi du dal quoi. Mooy loolu quoi. Yow moo war a ñaanal ma am lu bëri quoi, ba nga may wax yu kenn xamul nii quoi. Wax na la dëgg, li ngay wax nii dara desee rafetul. Waaw, kii am na njëriñ bay bëgg dee, parce que man sama yoon nañ yëpp moo koy dox. Waaw, damay fay li ndox, te ma fay li courant. Waaw, te ma jëndal yu nekk, lu may dox rek moo koy dox, ndax man mag laa. Bàyyil jàmm, loolu kay njëriñ la. Waaw, lu si des nag Yàlla baax na, heure bu ñëwee rek baax na.
Waa yow mi yoon tam di waxu ndox mi, sa ndox mi coupé nañ ko barki démb. Waa ji ñëw na fi, wax naa ko muñal ma ba sama nijaay ñëw, mu bañ, nee na fay nu boobu ba léegi.
Nga ni dégguma Alaaji, sa yaay lu muy wax nii lu mu doon? Voilà pa, man lii laa la bëggoon tegal. Eh buy ma tegaloo ma fi dara, bàyyil daan may paag yu ngeen xamul. Dama ne la xaalis bi ma la joxoon nga fay ndox, lu tax gars yi ñëw coupé ma laa wax tax ma fay ba pare. Loolu laa la wax, bàyyi sa dof dof léegi nga nekkee. Waaw. Ndax xam nga yow jour bi ma joxee xaalis bu ma dem fay ndox, mooy loolu quoi. Comme soirée bi si guddi gi la woon, ma ne naa bàyyi ba si lendemain bi ma xëy fayal teel dem fay ndox quoi. Mais ba ma demee, xam nga soirée bi seetaan nga ko live bi Facebook, ah gars yi mooy loolu, gars yi way na la sax yow, way na ma laaj yi di mooy sa papa nangam sangam. Mais comme yow dundoo yooyu, ma ne ko non nice quoi, mooy tax ma toog bougé wu ma. Mais bu ma wooyee yow sa papa, te yow xam naa ne yow bëggee sa papa, wax noonu sa papa am na ay guerre yu mu gagné woon affaire yooyu, sama maam la. Ma ne bon, comme yow yaa ngi koy seetaan, naa la joxeel quoi, naa la joxeel. Man joxewu ma sama bopp, yow yaay joxe, mais naa la joxeel quoi, si laa ko battre quoi.
Waaye yow nijaay, kii lu ko dal? Kon yow xaalisu facture bi nga ko jox mu dem may ko si àll bi ñëw toog, te ñun ñi yorunu dara.
Yow sama xaalis ndox nga baatare, ñun la sa maam gañe na guerre nga baatare. Sama maam fu mu gañee guerre? Sama maam nekkoon sàmm ka nekk si àll bi di sàmm, nga naan ay gañe na guerre. Sama xaalis wuyu ma ka ko doon way fu mu dëkk, waali la wala keneen kii booy Jóob xaw ma. Dellul sa këram, récupérer sama fay, sama xaalis ndox nga indil ma, man damay fay ndox ma fonto ah. C'est tët mère yii yëpp yaa ko fi indi quoi. Bu ma xëyee suba ti yoo lekk tu génn ti daw paa bi, nga doon bàyyi ma dem quoi, mais nga taxaw fi ti ma laaj ba paa bi tamit indi problème quoi. Paa yow tamit waxoo woon léegi bu ñuy woy seen maam da ngay fëggatu, man dama doon fëggatu rek. Eh wuyu ma, ma fontoo booy fëggatu doo fëggatu saalal sama facture ngay fëggatoo, xaalis may fay sama ndox ngay fëggatoo.
Laay la la laa ma xaalaa, yow yaa ko yàq. Ku yar sa kuy koy ba mu màgg balaa muy jàggi kenn, yow lay njëkk a jàggi teg.
Sama maam dem na guerre rek demul guerre, man yow yaa ngi doon am guerre nag, yow maag yow yaa ngi daan am guerre. Sama xaalis sama indil ma ko parce que may fay sama ndox te bon de coupure bu si waa gars yi ti ci teg, yow yaa koy lijjanti fay ko. Boo ko deful guerre bi maag yow lay doon.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Waaye lu xew fii ba jàmm la, monsieur le maire? Waaye yéen doo leen bàyyi tubéy jàmbur bi ngeen di xëcc. Waaye yéen def leen ko nànk, bu leen ko rey, lii lum doon.
Ma ne la jàmm la du jàmm, booy wër baadoola rek ak ñu tekkiwul dara ba yegg si gox bii, jëndal kër ga dëkk. Waaw, xam ne ñii moom baadoola fii la fekk baax. Waaw, man mairie bi nekk naa fi 37 ans. Waaw, te jiite gox bi, ñi xëy suba ne na ngay wàcc siis bi. Waaw, wàcce nañ la. Waaw, voté nañ, wàcce nañ la. Man lu ma fal folliw ma. Waaw, ay carte ma fal, waaye carte du ma folli. Waaw, balaa ñu may jëlee fi daan wax lu set wecc, si siis bi laay ngooy, wàcc laa du def.
Waa kon résultat yi daa génn. Ay waay, monsieur le maire gañe nan ko di. Yow de waruñu la woon gañe ndax yow maire bu baax nga.
Te yow Mor Guissé, bàyyil sama ñoor yi ngay xëcc rek jëmale buntu kër ga, bàyyil sama ñoor tubéy bi ngay jàpp di xëcc. Waaw, xëccal, man lii dérangé wu ma de, fi ma ngoy laay ngoy, lii élastique rek, boo xëcc day taawee ko. Waaw, yow baa doolu pire nag mooy yow. Waaye baax na, man moom sama wàccee petit cola di nga ko gëj a yëy. Waaw, ndax chaque jour ma yóbbante la mbuus petit cola.
Waa maire, muñal lekk, muñal tamit, nguur jarul lii. Nguur moom nguur boo si gis day jeex, nguuru Yàlla doo nga dul jeex, muñal lekk.
Ma ni la nguur ëpp na loolu, ëpp na loolu. Yaa ngi nii te ma woowee monsieur le maire. Su ma wàccee kan moo woowee monsieur le maire? Kan? Ah, Bàyyi leen ma fi ma toog sama bureau bi ma nekk mu climatisé sedd guy. Lan laa fi def la ñuy wax, def fu dara, def fi dara. Mais ñoom mën nañ waat ni ma def ma fi dara, mën nañ ko waat.
Ah, yow moom def nga fi dara moom, def nga fi dara de. Ndaxte yii nga xamante ni yàgg ngeen see jàppale, def nga fi dara moom. Saa yu élection jotee foo nu yóbbu ku nekk dina am 2000 am xartum.
Xale yaa ngi nii, seen ouverture école ku nekk dina am benn kay ak benn bic. ASC nawetaan yi ku nekk dina am 5600. Waaw, sax nawetaan nag. Waaw, yéen jigéen ñi nag waxaalewuma leen. Waaw, seen tànn béer yeeg sabar yeeg tàkkusaan yeeg mbaxal yeeg yëpp lëmbalu tàkkusaan gi sax dama siy teew sàllaaw. Mais loolu su ma nekkatul maire nan laa siy teewee? Ah, te loolu yëpp ngeen may invité ma ñëw ti teew. Ah, nañ ma bàyyi ak sama nguur gi, lii moom ma ko wàcc.
Ah maire, wax nga dëgg de, sa nguur gi moom daa neex moom. Ñun jigéen ñi suñ la wàccee daanu sonn de, ndax lu nu mas a xewle buñ la woowee nga ñëw. Yow moom amoo problème mu ñëw, dangaa oyof ba dee, fu la invité nga ñëw.
Te lu ma si gën a metti nag, ñu ma doon wax maire affaire bi yow la, yaay Messi, yaa aay maire, yaa yor xam-xam bi. Tey yi ñoo may tong-tongee nii. Waaw, am na ñu ne xam ne ñoo ngi si buntu bi taxaw, xoolal ñaar ñi te ba xëcc kële sa ginnaaw bàyyam ordonnance maay jënd. Te xoolal tey jii mi ngi nii jàpp ti xëcc ti diri. Waaw, naan maire rek génn, waaye balaa may génne maire siège bi moom maa moom ñooy ànd. Waaw, siège bi moom nu ma ko wàcc.
Waaye yéen def leen ko nànk rek balaa ngeen koy gaañ. Yéen tam wàccal rek balaa nu lay gaañ. Nu wàccee la ba pare gaañ la, am na lu ko gën de, tee ngaa wàcc rek.
Te man lu ma gën a metti si wax ji yëpp mooy du ñu am ku ma gën. Waaw, du ñu am ku ma gën. Waaw, ku ma gën man du ko am, ku ma ëpp xam-xam. Man dama développé gox bi 37 ans yi mu fi def dama ko développé. Waaw, 37 ans at bu nekk ku nekk sa kër 2 kilo ceeb dina fa dugg ak litre dëwlin. Waaw, loolu nag keneen du ko fi def. Ay waay, ay waay, ay waay, seet lañ Yàlla si li ngeen def. Ay waay, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, man maay maire à vie.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Waa Géwël Mbaay, yow kii yow la. Yow lii nga doon wax sa réunion ba. Yow nga waxoon bu nu ñëwee ci marché bi nañu génn fi xeex ak policiers yi, yow nga ñëw làqatu fii. Yow lii mooy sa marche. Yow de boo demoon guerre balu gannaaw lan lay dóor. Yow génnee nit ñi ba pare ñëw làqatu fi mel ne du yow, te nit ñaa ngi nii di xeex ak policiers yi di sànnante ay xeer.
Gis nga yow, wuyu ma, gone gu ñàkk yar nga, ku xamadi nga laa wax. Adjoint maire lépp laa seemale, xaw ma adjoint nga, xaw ma loo doon. Waaw, nga naan ma yow boo nekkoon si xare balu ginnaaw lan lay jam. Man su ma jamee balu ginnaaw sa président lan leen koy jam? Ah, man kay su ma nekkee géwal ñëw ti ko way ti ko tagg si xare day fekk mu taxaw. Ñun daal naka la ñu jàllee rond-point kii boobu nu mu tudd indépendance googu, xaw ma place de l'indépendance, xaw ma naka la ñu dabusee bopp koñ bi rek, tourné si tournage bi rek, policier bi dóor ñu kanam googu. Si la gëj gis sa président. Waaw, si la jàdd, xaw ma fu mu dugg. Waaw, nekkee moom moo muti nekk suñu président moo mën a daw ma sama ak man kenn du ma sacrifié. Soo bëggee dégg dëgg nag, sa président daa daw ma daw. Waaw, moo fi indi daw ma fa ba daa daw ma daw.
Waa ma loolu lépp waxatuma ko, président léegi la ma woo ni ma woowal Géwël Mbaay ngeen taxaw yéen ci premier rangée bi. Te yow moom xale yi dañ laa bëgg, soo waxee rek xale yi dañuy xabtalu. Te nee na yow foo nga jiitu ñu topp sa ginnaaw, bu la gisee rek dañuy mën a xeex.
Mais te première guerre mondiale. Waaw, naa ma ay jiital bataillon, man maay jiite première bataillon. Ah, man maay nekk si première ligne. Man Géwël Mbaay, yow man maa la mag, mën naa la jur, sa président it maa ko mag. Ne moom gone mu mën a daw ma sama man mii ti magum jëmm, man mag kese laa wax rek laa mën. Waaw, ba nuy réunion man may wax te leen xabtal jom rek laa bëggoon dugal si yéen ak fulla ak fayda. Bu la ñëwee fii si marché ngeen marché rayante, mais yéenay xale yéenay rayante, man magum jëmm laa te loolu moom fu may rayante kenn. Waaw, ndeke moom moo mën a làqatu fu mu làqatu ti naan ataayam te la woo téléphone naa la wëral Géwël Mbaay. Su la woowaatee ni ko Géwël Mbaay ne na génnul. Waaw, yomb na torop, na génn moom kay na génn, moom moo bëgg. Waaw, na génn, man géwël kese laa, way rek laa mën. Waaw, nit sax boo demee ba di ko way, wax dëgg Yàlla, boo demee way nit si xare yi, si guerre yi ngeen def nii, si marché yi, booy way da ngay way ki nga gis, mais ko xam ne gisoo ko daa daw nga bëgg ko way.
Yow président moo lay wax daa daw, président dawul de, mi ngi si xeex bi, danga kaa gisul rek. Président loo si xamul buy xeex nga koy tagg day gën a am jom, waaye yow mi yaa daw. Yow soo dawee kan moo koy tagg?
Léegi daal xam nga lan la, man wax ji sax day bëgg bëri te damay bëgg sonn, parce que man lacrymogène googu ñi ma sànni kaani googu mooy saf sama produit ba tey. Waaw, léegi man daal maa bàyyi politique, bàyyi leen ma dellu si ngénte yi, waaw, ak si takk yi. Waaw, loolu ëpp jàmm. Waaw, loolu ëpp jàmm, di nga tàgg daal na may te problème yëpp du am. Waaw, waaye suñu géwal nga ak kay ñu yóbbu sa marché baak ngay woy suñu président wak di yokk booy jom ak yëpp nekkal si première ligne gi, loolu moom du ma ko mën. Waaw, man mag laa, waaw, mag laa, loolu du ma ko mën. Waaw, waxal sa président daal boo ko gisee ba xam di ko gis, gaw ma di ko gis tey moom, xaw moom gaw ma ko, mais heure boo ko gisee ni nga doon bàyyi moo démissionné.
Yow de su ma gisee président dinaa ni ko mu dàqale mairie ba bu fa ñëw te ndax yow li nga waxoon dara defoo ko si. La yaa jiite xeex bi, ndekete yow loolu defoo si dara, yaa ngi ni toog sa taatu garab gii di noppalu.
Waaw, yéen neex, yéen neex, yow yaay adjoint bi, yaa topp si moom.
Te yow ba xeex ba commencé ba léegi maa lay doo am gis. Yaa ngi nii sa bopp bi pëndul, deful dara, sa dàll yaa ngi nii, yaa ngi nii seen wecc. Yow daal nga bàyyi ba xeex bi jeex. Waaw, ba muy waaj a jeex ba waaj a giifal nga génn sa ruq ñëw di sonal nit ñi naan génn leen ngeen xabtal nit ñi. Waaw, génn leen, man maa génnulul kenn. Waaw, dama la woo sa yaay wala nga woo sa papa wala sa tante wala sa impagne wala sa rakk wala président si boppam mu woo jabaram, waaw, wala rakkam wala mbokkam yooyu jege ko. Waaw, ngeen génn. Waaw, man génnuma te bu ma kenn woowati.
Dama ni la yow policier yi donga nga tàppe, ragal nga rek ndekete. Waaye baax na yow ba nu demati koñ ba ba ngay wax rek danaa ni ko ba xeex ba commencé la daw.
Waaw, parce que tamit lii dafa neexul, parce que yéen dégg naa ki ngeen di xeexal sax ku tax ngeen di xeex di reyante seen bopp yëpp nekkul sax si dëkk bi. Waaw, jël na avion am génn na dëkk bi. Waaw, yéen ngeen ñëw di xeexal xale yoo xam ni entraînement rek lañ leen def loo, entraîné leen te di leen noppalu, jox leen ay pistolet, waaw, naa leen tiire, waaw, di leen wulli. Waaw, man nag yoruma yaram goo xam ni ay xale daan entraîné sama yaram bi. Waaw, jël lifti ma dóoroon ñu may sànni ay lacrymogène, ñoom entraînement lañ ko def fii ba suba duñ sonn. Waaw, ñoom lii saa yi jeu lañ ko def, foo daw rogu réew jël seen taxi yooyu sol ko di dàqante ak ñun, ñoom loolu foo lañ ko def. Te man dama tolloogul fu may fooyee, weesu naa foo.
Jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Bon, jéggal na ma si ñàkk nuyoo bi, mais li may wax sa bëriwul parce que ñi ma seexal langue gi duñu bëgg lu yomb. Waaye duñu bëgg lu yomb parce que 1 2 3 ñu di mars te duñu am autorisation. Léegi bu ñu wàcc si télé bi fekk fa takk der yi, ñoom seen wàllu bopp ñooy dagg seen biton, pëndal seen yaram ti yuuxu quoi. 1 2 3 yëpp si woto police bi, bu ñu fa ñëwee police bi la puusal ngay yuuxu di xaar journaliste yi ñëw photo la ak police bi. Loolu nekk propagande quoi, nekk publicité gratuite. Photo police yi kese lañ bëgg, xam nga, te loolu dafa yomb. Am na ñoo xam ne sax bu leen police yi jàppee dañ doo si oto bi, da ngay gis ñuy taxaw si buntu oto bi jàpp mooy bu mu dëgër di xaar gars yi photo leen. Bu leen photo bu pare, bu leen gisee si biir oto bi duñuy ree di kaf. Pare nañ si, xeexuñu dara, photo police kese lañ bëgg, publicité gratuite, propagande. Loolu nag moo fi dul amate. Police yi dootuñu génn, fu ñu toog la ñuy toog. Léegi man may génn ak samay ministre ak samay député, képp ku fi wàcc ne na ngay marche, ñun nga koy jàkkaarloo bu mu saf sap. Journaliste bu la photo boobu ñun daan si nekk, publicité bi nekk 50-50, nga am si bës, ñu am si bës. Voilà, léegi loolu yëpp weesoo, ministre yeeg député yi, képp koo xam ne man fal naa la, samedi am nañ réunion. Waaw, am nañ benn groupement bu ndaw parce que dañuy def benn séance de entraînement bu ndaw, parce que dimanche mbër yi nee na ñoom ñooy wàcc, si ñoom lañ koy njëkkee. Nee na ñoom dañuy wàcc mars mbër yi, léegi ñoom lañ koy njëkkee. Damay wàcc samay ministre ak samay député, ñu jëflante ak ñoom moom saf sap ba gars yi xam ni mooy loolu quoi, dëkk bi nekkul ni ngay def n'importe quoi. Allez, merci. Mais attends, samay ministre ak samay député, bëgguma benn lay, benn excuse, ay sama boppay métti, ma am xew dama am. Samedi ñëw leen yéen ñëpp si regroupement bi. Waaw, ñu préparé dimanche ak mbër yi, parce que mbër yi tamit ma allez.
Ii laay amaan ngeen problème. Sa waa ji daa mel ni bii paa fowul de. Eh, bu dee mbër yi ngeen di tere marché moom garaawul, da ngay yor sa yat rek te bañ a songoo, bul songoo ak ñoom de. Ay waay, sama patron bi am na problème di.
Mais non, attends, attends Awa, kii conseil yi jot nañu wax, parce que conseil yi ñoo ngi seetaan lu gaaw Awa, parce que samedi bi passé fi la ñu jël doxloo ñu ba jëm ñaajo. Voilà, nii comme ñun duñu toog si bureau yi, nañ génn dox wax suñu wane opposants yi ay doxkat lañ. Duñu dox ba jëm ñaajo, dama ñàkk tooy xiib. Tey mu ñëw ni mbër, mais war ngay marché ngay mbër, ñun nekk ñu ay takk der. Ah, lii dafa métti. Voilà, moom lu mu waroon njëkk def, dafa waroon bàyyi ba jaaykatu fëgg jaay yi wala jaaykatu parfum yi ci marché ñu njëkkee ko si ñoom pour suñu yaram xaw ko miin. Voilà, wala étudiant, non, étudiants yi sax duñu xaw a garaaw quoi, parce que booy yooyu duñu sonn. Mais xëy suba bëgg dal si ay mbër, mais ça c'est n'importe quoi. Man ma delloo ko poste bi mu ma jox, moom ba gënal ma yaakaar loo ay mbër Awa.
Mais loolu garaawul, mën naa ànd ak chauffeur bi, oto bi daan si def ndox, boo sonnee rek ñu may la ndox, ñoo ngi sa wet. Su demee ba affaire yi tàng rek da ngay roccoo ko dugg si biir oto bi naan ndox noppalu génnaat. Loolu kese la, affaire bi technique rek la, mbooloo mee tax du la gis.
Mais Awa, li nga wax lépp lu nice la, c'est lu rafet la, mais nekkul yow yaay wàcc si terrain bi, yow si oto ngay toog, man may wàcc ak ay mbër, ay mbër Awa. Tu vois booy yi ni ñuy bàkkoo, ah, gis nga ni bàkkoo yow déplacement yu booy yi di def, gis nga booy yi ni ñuy amee doole nu nii nii ne. Awa, man sama yaram bi sonal naa si leneen lu ay faqat, ay tequ biir Awa. Awa, man mooy loolu quoi, je démissionne quoi, bàyyil ma démissionné Awa, parce que nee na bëggul benn excuse. Su waxul woon loolu naa ne ko sama tante dafa feebar wala sama doom dafa feebar, mais nee na bëggul loolu, ku wàcc te bi la bëgg. Kon kii Awa, ku nu dóor la bëgg.
Ah président nag bul saalit, affaire yi moom mettiwul, da ngay xool rek. Yow daal fexeel rek ba mbër yi bul songoog ñoom, bul léewtoog ñoom, bu nu jub see rek duggal si oto bi. Yow daal yaa ngi ak say tànk, boo gisul loo xam rek dawal ñëw.
Mais Awa, maag yow waxante woon nañu weekend bi Saly lañ koy passé, Awa. Mais man su ma demee mars ba dimanche, weekend bi di ñëw hôpital laa koy passé, Awa. Et loolu du ma ko def comme conseil yi nangu wu ñu wax. Awa, man mooy loolu, gisuma beneen solution bu dul démissionner, parce que moom il est protégé. Moom bu ñu demoon tey jii si marché bi, kenn du ko xool di ko dóor, mbëri duñ ko dóor ndax rus nañ ko ndax garaat bu mu am. Mais Awa, man kenn xamuma, moom ma fal gaa, mais kenn xamuma te man dama yomb, dama yomb, dama yomb caxabal, Awa.
Jàppal ñi seetaan kàddu Ola, taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.